Mooy que da ngay gis ku naan non, ñi jaar Nicaragua yëpp la Trump wax da leen di yóbbu. Mais attention, Trump waxul loolu. Na ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy tàmm di defalee ci actualité réew mi. Balaa noo sori, dañu yox bàkk bi doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy doole chaîne bi ba 1 million d'abonnés. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. May wax nag, seetaanal vidéo bi, mais bul fàtte di aimer. Xam naa da nga koy fàtte, mais dee ko aimer, c'est très important. Surtout nag vidéo bi may waaj a def, ndax maa ngi waaj a wax ci ñun Amérique, ñun sénégalais yi nekk fii ci biir Amérique. Ma ciy dégg lu nekk, dama ne woon sax du ma ci wax, waaye nag comme wax ji daa bari te ñun la concerné, sunu rakk yi jaaxle nañ, ñun ñi fi nekk xaaj bi comprendre ñu, maanaam dañuy xibaar yi sax sénégalais ñoo ñu koy jox ak liveurs yi. Lu ci ëpp ñu ngi ciy wax li ci am, des fois ñu wax ci lu ci amul. Dafay baax ñun ñi fi nekk te mbir mi gën ñoo concerné ñu taxaw wax ci. Am na sax ñu fi nekk, mais soo leen déggee dama mel doo comprendre, parce que comme si que ñoom dégguñu li Trump wax, wala dégguñu dëgg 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 lan mooy enjeu yi, wala boog bëgguñu ko waxee ni mbir yi demee. Ba nag tiital nañ ci ñu bari, te walaahu yaxsimuka minal naas, njariñ ak lor moom ci loxo Yàlla képp la nekk. Donc nag balaa maa sori nag, damay dem sama dëkk bu tedd ba di Cité Apix. Cité Apix dañoo am bis bu mag boo xamante ni son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu ko dara jaal, muy journée de l'environnement yi muy def ngir set setal suñu gox. Ñun waa Cité Apix dañ cee mës a nekk, ñu xamee ñu loolu, ñuy defar di setal di reboiser di defar suñu dëkk. Ba tey préfet dara jaal ñu bis bu toll noonu ci turu son excellence, comme ni nga ko daan defee ci gox yëpp. Ñun ñoo aye nag le 1er février fële ci Cité Apix ak li ko wër Tivaouane Peulh. Maa ngi ciy woo ñëpp nag, ndax nag ku ne xam na ni nag jubbu bala fal boo ko watee réer say mbokk, te ñun si set ak setal ak defar lañ ñu xamee. Ñun waa Cité Apix xaaruñu état ci dara. Kon population Cité Apix nañu delloo mbattu ca ndaala, delloo mbuum ca mboy ba, ndax otoraay bu jubee gaar korne. Waaye nag laaxum daaw buñ koy fàttaliku ba ren ci fay la rek a tax, te ku nekk na nga mel rek noonu lañ lay jàppee. Kon li tax ñu dara jaal ñu bis bi, sunu taxawaay war. Kon sunu taxawaay boobu nañ ko gën a fësal, gën ko dëggal ba le 1er février ñu wane mobilisation bu mat sëkk. Autorités yi, bàjjanu gox yi, délégué de quartier yi, daara yi, bépp entité ñu ngi leen di woo, ak comité des intersîlots du SICA, environnement, président environnement bu SICA ak commission environnement, ñu leen di woo ci bis bi, ñu gën a dëgëral taxawaay yi ba bis bi mën a réussir, te xam naa ne buñ ci taxawee dina réussir. Kon nag woote waa ngi noonu, Tivaouane Peulh ak li ko wër, Cité Apix moo xew la. Gars yi, ni ma leen waxee ci introduction yi, dafa am benn vidéo bu ma leen di won, ñu seetaan ko, ma ñëw nag développé.
Mais dama ni koo ci dégg laa la wax, koo ci dégg sénégalais boo ci dégg am na problème, amul yoon, jaarul yoon wala nekkul ci li États-Unis santaane. Mais ku am kayit di liggéey États-Unis nekk si yow di santaane, mënoo génnee, mënuñu la génnee États-Unis, surtout le pays bu nga xamante ne c'est un melting pot, salade de fruits la. Trump d'origine écossais la, jabaram Europe de l'Est la bokk, Obama Kenya la, pël Masaay mooy nopp yu guddi yi di sol comme genre yëre yi. Donc bu fekkee dëkk boobu noonu ñoom ñoo am liberté d'esprit pour mën a accueillir ñëpp, comment un président peut venir dire que je vais chasser tous les migrants, alors qu'on se pose pas la question de quel migrant il parle et de qui il parle? Ñooñu noonu, pourquoi il va les chasser? Qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? Qu'est-ce qui se passe?
On nous parle des criminels parce que gis nañu récemment ki ñu taaloon ci biir métro bi. D'ailleurs loi bi yees sax moom la ñu ko tuddee.
Ñoom lay waxal. Mais ki jaar Nicaragua rayante dajale 3 millions dem dugg wut kayitam inscrire di xëy di jaay di wàcc. Billaahi Trump du ko dàq.
Ah d'accord, kon.
Kon nag gars yi, yéen a ko gisandoo. Tey nag fi ma toog dafa xaw a bari ngelaw, ngeen baalal ma. Maa ngi fi may joobee nii ci ginnaaw, dafa xaw a bari ngelaw, ngeen baalal ma. Donc tey bu ngeen dégloo sa waay li mu wax, damay wax ni rek sénégalais bépp bu nekk fii wala sunu yaay yi nekk Sénégal, ngeen am seen doom mu nekk fii, na ngeen dalal seen xel yi, ndax bari na ñuy wax xamuñu wala il parle day mel ni que mauvaise foi la ñuy waxee, wala boog ñu umpale te mënuñoo ñàkk a wax. Ndax man bi may dégg ñuy wax, damay dem ba foog ni man discours Trump bi ma dégg ak discours Trump bi gars yi dégg bokkul, ndax Trump li mu wax dafa leer.
Discours am bi mu wax dafa ne je vais déporter wala boog dinaa sase képp koo xam ni immigrant nga, nga nekk criminel. Waaw, mais yow su fekkee nekkuloo criminel, mais est-ce que war nañ laa wax ngay tiit, ngay jaaxle ba sunu frères yi fii kenn nangootul génn, ñii nangootuñu liggéey, ñii di tëju ci kër yi? Te nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañ laa war a yóbbu, sàcc bu dul raw nga, ndax yow bi ngay dugg ci dëkk bi jël nañ say empreinte, ñoom ñoo joxe nga sa adresse, wax nga fi nga dëkk, mais yow fi nga nekk mënu leen a ump. Li ci gën a nekk lu reelu sax mooy que da ngay gis ku naan non, ñi jaar Nicaragua yépp la Trump wax da leen di yóbbu. Mais attention, Trump waxul loolu. Kon yaa ngi tiital sunu yaay bi nga xam ni doomam dafa jëkk jaayante, ñi jaay Nicaragua doon ay gaynde nag, doon ay jàmbaar, ndax yoon bi metti na, yombul, coono gi bari na, financement yi bari na, nga jaayante ko bu dugg biir Amérique, Yàlla dimbali la nga nekk fi di force wërsëg. Tey képp ku lay wax war na laa wax loo xam ne dina dalal sa xel. Waxuma laa nag ñu lay wax loo xam ne dalalul sa xel te du dëgg, parce que Trump waxul ki jaar ci avion bi, waxul ki fee ñëw, waxul ki naaw ñëw, waxul ki dox ñëw, waxul ko def dara. Dafa nekk képp koo xam ne immigrant nga doon criminel, dinaa la génne dëkk bi. Mais loolu man loolu ñun ñaan nañ sunu président dëkk sax def ko, son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que président dañ ko fal pour mu protéger Amérique, dañ ko fal pour mu protéger la population de l'Amérique, la population américaine. Kon bu fekkee ni jóg na taxaw ne dinaa sase képp koo xam ne criminel nga, mais nañ waxante dëgg nag, yaa xayu lu tax ngeen jël ko personnaliser ko ci des gens, stigmatiser ay nit, ay nit yu nekk fii sax, mais mel ni que ñoom dañoo gën a légal ñi nga xam ne dañoo jaar Nicaragua te ñoom amuñu ay këyit, ñoom ak Nicaragua ñoo yem, wala sax am nañu jaar Nicaragua ñoo xamante ni am nañ ay këyit yu ñu liggéeyee, te ñi jaar ku jaar ci avion bi dox fi 20 ans mënul am këyit yooyu. Il faut qu'on se respecte. Il faut que nit ki buy wax mu wax li mu xam wala mu noppi, surtout nag ci loo xam ne dafay traumatiser ay nit. Man ci les gens ma gis no ko naa yow gars da nga firi, da nga lii lu tax, mais man dama naan mais man pourquoi même bu Trump waxoon ni ñun ñi jaar fii Nicaragua daf ñuy yóbbu sax, mais man du ma teree dund. I'm so happy, I'm fine. Ban problème moo am? Lan moo may teree dund? Lan la? Man dama xalaatoon ni dinaa ñëw fii. Man bu ñu ma togalul woon Sénégal, j'avais pas besoin di jël risque yooyu pour ñëw fii, parce que je me sentais bien là-bas. Kon te bari naa ci ay moroom yoo xam ne ay sénégalais lañ, ils sont là, mais bu ñu leen yóbbu woon Sénégal tamit, nothing, happiness, dañuy continuer seen life. Mais pourquoi stigmatiser des gens yu nekk fii? Nee naa la immigré moom bu la ci kenn nax, immigré immigré la. Jaaral ci avion bi ba ngay ñëw, la nga wax ba ñu may la, ba nga ñëwee respecté woo ko. Ba ngay dem, ba ngay jëm di ñaan visa, la nga wax ba nga ñëwee ci réew mi respecté woo ko, moo tax nga toog fi doon immigré. Boo ne woon damay dem ngir dem immigré, duñ la may. Kon yow ak ki jaar ci Nicaragua, lan moo leen utale? Yow ak ki jaar ci yoonu suuf bi, lan moo leen utale? Surtout que sax moom am na chance su ñëw fii, bu toppee procédure am tegu ci yoon, mën naa am sax yow loo amul, ndax bari na ñu fi nekk def fi 20 ans, këyit gu ñu liggéeyee naan working ak social mënuñu ko am. Nga gis koo xamante ni si yoon bi la jaar, am na loolu yëpp te mu ngi liggéey, nekk en règle ak état américain. Kooku lan la jotee ak Trump? Lan la jotee ak Amérique? Ki fi nekk irrégulièrement te nekk criminel, kooku na jàpp ni waa ji moom lay waxal. Ki fi nekk immigré te amul ay pied ba pare topp amul procédure, maanaam bu xam ne moom la état américain teg bu mu mën a tax mu am lu mu liggéeyee, di liggéey ci turu jàmbur, wala muy liggéey clandestinement, wala muy jaay lu ñuy tere, wala mu nekk ci ay deal, wala ñu jàpp ko ci ay mbedd muy jaay, wala ay tëb terrain, wala ay yooyu, ñoom loolu crime lañ koy jàppee, mën nga amal sa bopp problème. Te bépp te Trump ciblé wul les Africains. Trump, il parle aux Mexicains la plupart, surtout nag événement bi am ba waaye Guatemala boobu taal gel bi ci biir train bi. Mais les Mexicains la plupart ñooñu la Trump joxoñ, mais les Africains ne les intéressent pas, parce que duñu danger ba pare sax, surtout les Sénégalais. Bu gars yi nekkee fii nii 11 millions, ñun matuñu fi sax 1 million yu mat. Bon, bu dee 10 % la, ñun matuñu fi 1 %, mais ñun ñoo dàq a wax, ñun ñoo dàq rëy làmmiñ. Mais il faut arrêter di wax ci lu ñu xamul. Encore une fois, su fekkee ni li waa ji wax ci Discours am biñ koy dugal ci White House bi, Trump bu dee discours ba mu def, moom la, moom laa dégg man, moom la Sénégalais yi dégg. Il n'a jamais mentionné de xeet, ni de country, ni de koñ, ni de diw wala diw. Non, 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 il n'a jamais mentionné de ñi jaar fii wala ñi jaar fii. Il a simplement dit que je vais déporter les gens yi nga xamante ni dañ fi nekk te doon ay criminel. Dem na sax ba ne même bu fekkee ni yow am nga këyitu fii, nga yor sa passeport, nga wala sa doom nekk fi am passeport te jubuloo, dañ lay delloo ci sa pays origine. Bu dee sa doom day ànd ak yow, moo xam, bu dee àndut ak yow, bu toog nga dem. Mais kon kay kooku waxut ak ku jaar fii wala ku jaar fële. Pourquoi stigmatiser les gens? Pourquoi terroriser les gens? Pourquoi tiital nit ñi? Te le gars, il n'a pas dit ça. Enjeu yi du ñun, enjeu yi ce n'est pas les Africains, plus particulièrement les Sénégalais. Nous n'avons aucun problème. Su fekkee Sénégalais nga wala ngay Africain nga nekk fi te doo criminel, mais jàppal ni gaan bi waxu la ba pare nga am say document yu la may nga légal ci biir dëkk bi, mais yow amoo problème foo mënti jaar nag. Te pourtant y a des gens yu jaar Nicaragua mais am nañ green card. Te am na ñoo xam ne ci avion bi lañ jaar tey di tiital gars yi, def nañ fi 40 ans, mënuñu am këyit sax bu ñu liggéeyee. Am na ay nit yoo xamante ni Nicaragua la jaar, dañu jaar, tey jii ñu ngi ak seen i këyit, légal nañ ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne Nicaragua lañ jaar, yoonu suuf bi lañ jaar, mais tey jii ñu ngi ak seen working permit, ñoo ngi ak seen social, di liggéey, di fay ay taxes. Kooku lan la? Kooku immigrant bu légal la. Lan la joteeg, lan la joteeg état américain? Lan la joteeg Trump? Kooku mu ngi participer au développement de ce pays. Comment tu peux être légal, loi yi Amérique wax yëpp nga sàmmonte ak moom, moom mu jox la këyit buy wane ni yow légal nga pour liggéey fi, légal nga pour circuler. Léegi après yow ñu lay stigmatiser naan la non, yow dañ lay delloo parce que Nicaragua nga jaar. Te ki la koy wax moom këyit googu nga am sax moom amu ko. Mais ni que moom, comme moom dafa jaar ci picc bi wàcc, ah léegi yow jaar nga ci yoonu suuf bi, léegi moom immigrant spécial la. Te pourtant ñi yor passeport sax ils sont menacés su fekkee jubuñu. Ndax Amérique même bu la mayee passeport am, dina la bindal sa turu pays origine sa biir passeport. Soo nekkee fi nekkin bu état bi bëggul, bu gouvernement bi bëggul, bu loi yi bëggul, mais dañ koy nangu déporté la. Kon pourquoi ngay tiital sa rakk ji jaar Nicaragua, sa nijaay ji jaar Nicaragua, sa frère, te yow yaa ngi fii Amérique, nga xam li gaayen bi wax, xam les enjeux? Te même bu fekkee ni gaayen bi daf ñuy delloo, mais où est le problème? Où se trouve le problème? Lan mooy problème bi? Pourquoi ku nekk di ci ut tur di ci wax? Ma ni xanaa ku fi sa wërsëg jeex, bu fekkee ni doo criminel wala boog amuloo ba nga duggee ci dëkk bi, mooy nga jaar Nicaragua wala nga jaar fu la neex, amuloo, toppuloo sa kees ba mën a am këyit yi la may nga légal ci dëkk bi pour mën a liggéey. Toppoo ko, da ngaa ñëwoon rek commencé lal ci mbedd yi jaay naan sama yoon nekku si, état bi xamu la. Bu boobaa nekk nga koo xam ne ku illégal nga. Kon jàppal ni li Trump di wax ci nga bokk, jàppal ni criminel yi muy wax ak ñi illégal ci nga bokk. Mais fu fekkee ni dugg nga foo mënti jaaree ci dugg nga ba bi ci yéen, nga nekk koo xamante ni yaa ngi topp say këyit ba ñu jox la ko, nga commencé liggéey te defuloo benn felony, amuloo benn crime, parce que ñun li ñuy tëb ay tëb ay train, ay jaay ci mbedd mi ñu jàpp la, yaa ngi koy xeeb ak yu sew si ay xeex yooyu mun na nekk felony pour yow, mun na doon crime. Te loolu bu fekkee boole nañ la ci, même boo doonee sénégalais, mën nañ laa déporter parce que criminel la Trump wax. Te yow am nga ay case wala amoon nga précédemment sax noonoon nga prisonnier ci yeneen dëkk, parce que gars yi fii boo fi dëkkee ba dugg, def nañ enquête, def nañ, ceg nañ la, xam nañ yow yaay kan. Criminel nga woon sa dëkk, wala la plupart mexicain, waa kii latino yi dañuy nekk ay criminels yu mag, def ay crimes yu mag, ñëw dugg ci biir dëkk bi, nekk ci ay trafic yu doy waar. Léegi ñooñu nag ñooy menace pour Amérique, ñooñu la comme ki taal gel bi ci biir kii bi. Mais les Africains nekkuñu menace. Te koo ci gis nag ñu déporté ko wala mu am fi problème, jàppal ni dafa bokk ci criminel yooyu wala mu nekk fi d'une manière illégale. Mais yow mi jaar Nicaragua, nga ñëw ñu jox la ay këyit, nga topp ko, jël sa ko avocat, ñu wutal jox la këyit ne la demal nga liggéey. Mais yow boo toppee sa liggéey di normal, di fay say taxe, tëboo terrain, defoo loolu, taxawaalu woo, defoo lu lëkk bi di terrain, tranquillement ngay liggéey, mais ban problème nga am? Tu es légal. Comment on peut déporter quelqu'un ki nga xam dañ la ñëw ne ko nii ngay def pour légal, pour liggéey fi, mu ñëw def loolu, ñu ne ko léegi dañ lay yóbbu nga ñibbi? Ban loi moo wax am? Te et puis li tax may confirmer li waa ji wax, man dama bokk ci benn association buñ naan Africa First, suma grand Malang Gassama nekk président bi. Délégation Trump bi ñu nekkee ci élection yi daf ñëw recevoir. Man waroon naa dem, mais dafa tombaleen ma waroon ànd ak soxna si, am fu ma ànd ak moom, ma kale loolu ba pare.
Te association boobu ci membre yi laa bokk man Kona, sama grand Malang Gassama maa ngi koy nuyu ak waa Africa First yëpp. Est-ce que dégg? Mais bi ñu demee, ñoom dañu interpeller délégation bi ne leen ñun kat dañu am ay rakk yoo xam ne dañu jaar ci yoonu suuf bi dugg ci biir Amérique, te ñu ngi naan Trump bu ñëwee da leen di delloo. Lan moo, est-ce que loolu dëgg la? Mais waa ji li mu leen tontu, c'est très clair. Dafa leen képp ku ci jaar, foo mënti jaar nga dugg fi, boo toppee sa procédure ba jox la kayit góoli nga légal, nee na kooku loi maanaam kenn amul pouvoir u génne la, kenn mënul génnee immigré boo xamante ni dafa légal. Mais bu fekkee ni nag légaluloo wala nga doon criminel, bu boobaa di nga am affaire ak état américain. Mais kii c'est clair li mu wax, te dëkk bii dëkk immigré la, melting pot la, comme ni ko sa waay waxee. Trump d'origine écossais, jabaram di Europe de l'Est xawma Europe de, mais fii Obama di Kenya xawma et cetera. Fii dëkku gain, fii dëkku immigré la. Pourquoi ngay tiital sa compatriote sénégalais? Pourquoi ngeen di stigmatiser booy yi? Mais nag képp koo xam ne nag yaa ngi def nga crime wala nga jaay ay affaire ñu jàpp la, wala nga am fi ay problème, wala nga defoon fi yu sew sewaan ñu jàpp la, wala nga nekk ci lu jubul, làqatul. Même boo amee say këyit làqatul, même boo amee passeport làqatul. Waaye bu fekkee ni Nicaragua nga jaar, wala ci avion yi nga jaar, wala nekk nga fi 20 ans, wala nekk nga fi 50 ans, foo mënti jaar, bu fekkee ni remonté nga ak règle dëkk bi, Trump waxut ak yow. Xanaa ku fi wërsëgam jeex ngay taxawaal bañ jaawale la gars yi balaa ñu naan kii kan la, kan la, wala kii ñu jàpp la, wala boog sa wërsëg jeex fi. Te ku fi sa wërsëg jeex, même boo deful dara mën na laa yóbbu. Mais bu fekkee ni discours Trump rek li mu wax ci par rapport ak les immigrés lii la, mooy je vais déporter les criminels, ils vont rentrer chez eux. Te il a parfaitement raison, il faut protéger ses citoyens, c'est ça qui est normal. Kon encore une fois, arrêtez de désinformation, dimbali leen xale yi ba pare. Mais ñi fi nekk ñëpp ay jàmbaar la ñu. Tey bu Yàlla dogaloon tamit ba ñu war a dellu ci dëkk ba, beneen charge supplémentaire la ñuy doon pour régime bu bees bi, te ñaanaluñ leen ko. Kon nañu ñaan Yàlla ndaw yi, même bu fekkoon loolu la Trump wax sax, waruñu leen fatt ba booy ñemewutuñ sax génn liggéey, ñemetuñ dox. Mais ku nekk da lay woo ko naa nii ko naa naa. Mais man maa ngi yéen a bokk cause, sama ngi nii di happiness, di dund c'est le bon, xam nga, di def li ma war a def, tout le monde nous respecte, ñuy liggéey suñu liggéey, xam nga. Kon pourquoi pas tamit nga def la même chose? Su fekkee ni Yàlla dafa dogal ci yow dara, kenn di cee mën dara. Kon ngir Yàlla da ngeen war a fay seen kër yi, da ngeen war a def leneen ak leneen. Sénégal dañ leen a yaakaar, génn leen ngeen dem liggéey te teg ko ci yoon. Su fekkee da ngaa nar a ñibbi moom, xoola boo nekkoon ba taatu gaynde dinañ la fa fekk loxoti la, parce que xam nañ la. Kon pourquoi pression bi? Pourquoi ngay déglu gars yi live boo romb déglu ko, ku war a wax di wax, ku warta wax di wax, nga bëgg a recueillir tous les informations, nga bëgg a déglu ñëpp ba pare bëgg fee nekk à l'aise, doo ko nekk. Maa lay conseiller, maag yow yem cause, maag yow ñoo fi yem. Li la fi li lay yóbbu du ma fi bàyyi. Kon li may wax xam naa ko, te gënuma la, ëpp ma la dara. Man ak yow ñoo fi yem. Même bu ma fi amee soxna, maag yow ñoo fi yem. Is ma dégg? Immigré nga, may immigré. Soo légalee légaluma, man dañ may yóbbu. Su ma légalee légaloo, dañ lay yóbbu. Soo jubee jubuma, dañ may yóbbu. Lii la, of course. Kon nag gars yi, man lii laa leen doon wax si ngir Yàlla yonent bi, dalal leen seen xel yi da ngeen nekk ci lu jub, ndax Trump ñu jubul lax lay yóbbu. Yéen nekku leen danger, matu leen fi 1%, surtout les Sénégalais. Te ngeen moytu ku ngeen jot dékk ko seen nopp yi, même bu dee fii la la jiitu. Gars yi lu ci ëpp liñ leen di wax maanaam ak li xew du nan lu benn. Nekk leen ci lu jub rek laa leen di wax. Ku am 2000 yoo mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.